Téléspectateurs yi nga xamante ni yéenay faral di seetaan DK TV, gannaaw ba ñu nekkee fi nga xamante ne moom mooy diwaanu Ndiassane, dëkk bu màgg bu dëkk bu tedd, macha Allah taala. Sànq am na yu bare bare yoo xamante ne wane nañ ko. Tey nag ngub soxna Bounama Fall bintu Serigne Modou Ablaye Fall Ndar bàyyi Seydina Mohamed. Tey yaakaar naa di ngeen gis yëpp ci buntu këram, si njabootam, muy ay bernde yoo xamante ne tarkal la ñu ngi koy def ngir màggal guddig maamam Seydina Mohamed. Ay ca mbokk téléspectateur, da ngeen ñuy topp rek, incha Allah taala, ñu dem ci sëriñ bi waxtaan ak moom, mu am yu bare bare yoo xamante ni moom la ñuy wax ci màgg ci gàmm gi ak taxawaay wi ak waajaay bi ak tamit gannaaw ba ñu nekkee ci gàmm gi. Te ñu ngi waat fi nga xamante ni moom mooy diwaanu Ndiassane, dëkk bu tedd, dëkk bu màgg, dëkk maam Cheikh bu Mohamed, macha Allah taala, di ci ziar xalifa ba muy Cheikh al Bekkaay ibnu Cheikh al Bekkaay, xalifatul am li tariqatul xaadiriya, macha Allah. Tey ñu comme ni nga ko waxee ci bunt bi, ñu ngi ci kër ki nga xamante ni moom mooy Cheikh bu Mohamed Kunta l'international ibnu Cheikh al Bunama naar Adja Zeynab Kunta, sangub soxna Bunama Fall bintu Serigne Modou Ablaye Fall Ndar bàyyi Seydina Mohamed, macha Allah taala. Nañ leen ko wanee woon ci taxawaay wi ak tamit wàccaayu gàmm gi ci buntu kër gi ba ci biir kër gi, macha Allah, lépp di ay mboolooy kese. Waaye tey ñu ñëw toog ak kilifa gi di ko ziare baax a baax, waaye tamit di ko ndokkeel. Dañu koy bàyyi rek mu daal di nuyoo ak mbokk Sénégal, mbokki réew mi. Ñu ngi lay ziar, sang bi.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñi ngi nuyu waa àdduna, waaye di jiital su nuyoo bi sunu xalifa Cheikh al Bekkaay ibnu Cheikh al Bekkaay, yàlla na fi yàgg loolu te wér. Di nuyu kilifa diine yi si réew mi yëpp, waaye di nuyu kilifa aada yi si réew mi yëpp it. Di nuyu sëñ Muntaxa, yàlla yàggal ko fi. Di nuyu tamit sëñ Mbay Si, di ñaan yàlla si gàmm gi ñu nekk nii, ñu tàmbale ko bismillahi rahmaani rahim, yàlla nañ ci génne alhamdulilahi rabbil alamin. Di nuyu mbokki télévision yi, site internet yi fi ñëw, ñu ngi leen di ziare, ATV ak DTV, ñu ngi D4 TV, ñu ngi leen di ziare, di leen ndokkeel, di rafetlu seen liggéey. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Pare pour tontu seen question.
Ay ca sang bi Cheikh Bou Mohamed, tey ñu ngi fi nga xamante ni moom mooy sa kër ci préparation gàmmu gi ak tamit mébét bi nga xamante ni am ngeen ko ci taxawaay bi nga xamante ni tout le moment yéen a ngi koy taxaw ci kanamu taalibe yi, waaye tamit rawatina gàmm bi nga xamante moom mooy gàmmu Ndiassane. Ndiassane ñu xam ko ci bu ñu gàmmoo pare bis ba dellusi. Loolu sabab bi soxla woon nañ bu baax a baax a baax. Tey aussi am ci ay quelques leeral yoo xamante ni du yàgg balaa ñuy dem ci yeneen question, incha Allah.
Alhamdulilahi rabbil alamin. La nga laaj dinaa si sawar a tontu. Yaa ngi laaj ni lan moo waral Njaasaan bu ñuy gàmmoo muy gàmmuwaat. Tiwaawoon dafay màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Njaasaan di ko ngénte. Koo ngénte danga kaa jur, moo tax nga koy sañ a ngénte. Mu nekk weer boo xamante ni weeru bunis la, muy rabil awal, di weeru gàmmu. La ko waral maanaam Tiwaawoon judd ba muy manqué ba muy màggal, muy judd bi nga xamante moom la yonent bi juddu, maam ñuy màggal lool ngir baaxaayam. Njaasaan ñëw di ko ngénte. Ka ngay ngénte da nga kaa sañ a jur, moo tax Njaasaan di ngénte. Waa kàddu yi loolu la woon.
Macha Allah, sang bi, mu mel ni parfois it benn kàddu gu mel ni cax, loolu lu ma dencoon la pour bu ñëwee ñu laaj la ko, muy xaatas maatas tamas tatas. Loolu wax dëgg sa yàlla doon na loo xamante ni lënt nañu bare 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 te bëgg nañ ci ay leeral bu baax a baax a baax a baax, incha Allah.
Macha Allah, laaj nga lu am solo, muy xaatas maatas tamatas tas tas. Kooku nag xajul ci télévision, xajul ci internet, ndax ay mbóot la, ay secret jinne la, ay mbóot la yoo xamante ni du lu ñu mën a wax ci média, waaye daal luy aar la daal, incha Allah, luy aar la, waaye du loo xamante ni lu ñu mën a fësal ci média, waaw.
Ay ca mu ngi noonu, xays pap, mu mel ni daa am leneen loo bëgg a tarkal la.
Mel ni bu ñu nee Cheikh Bou Mouhamed Kounta, dañ ciy teg l'international. Loolu tam bëggoon nañ ngeen ci leeral pourquoi l'international.
Jërëjëf, dinañ am mbégte bu baax pour tontu seen question. Cheikh Bou Kounta l'international, la ko waral dinaa leen ko wax. Yàlla dogal na sama turandoo Cheikh Bou Kounta borom Ndiassane musul génn Ndiassane, te waa àdduna yépp ñëw nañu wuy si ko, muy joolaa bi, muy muusi bi, muy bambara bi, muy tubaab bi, ñépp a ñëw rek maanaam di ko ziar si, ba ñëpp naan ko dafa l'international. Yàlla dogal man may sëtaat ñu duppee ma ko. Yàlla dogal na ma teel di génn tant bu mu mës a toog rek da ngay dégg ñu ne ndeysaan dem na fee, dem na fee, te moom dafa international. Loolu moo waral tur ba mbir mi jaaree foofu. Loolu mooy l'international bi.
Si sama turandoo laa ko doon noo bokk.
Waaw, mu ngi noonu, macha Allah. Sang bi, mu mel ni ki nga xamante ni moom meññi sa waajur bu jigéen di Adja Zeynab Kunta, di Cheikh Sidi Lamine, moom mooy borom taax bu mag ba ca Ndiassane. Tey yan leeral nga ñu mën a leeral ci taax bi ak yan secret nga ñu ci mën a wax, incha Allah?
Laaj nga lu am solo. Taax mi booy seet dafa jiitu Njaasaan. Déggin nag la laaj te dinaa ci leeral. Mu nekk étage boo xamante ni amul architecte, amul plan. Mu nekk kër gu yéeme, kër goo xamante ni si secret yooyu nga ma laajoon léegi neexut a wax si média, parce que dañoo nekk réew moo xamante ni réewu tarixa lañ nekk. Am na si yoo xamante ni boo ko waxee si télévision wala si média day mel ni day am looy ñodd ci yow. Mais tax moom dafa bëri mbóot lool. Ñu tabaxee ko tamit turu Yàlla. Kaka tabax di doomu Cheikh bu Mohamed Kunta, njëkk a juddoo Njaasaan, ñi koy woowee Cheikh Sidi Lamine Bou, di maamu Cheikh Bou Kounta l'international, borom 44 ans zéro faute, doon xaritu sëriñ si, di sëriñu jinne yi, ndax da daan faj ay ñoo xamante ni seen xel neexul, daan jëflante tamit ay jinne. Moo waral palais ba nga xamante ni Yàlla mayoon na ko yonti Yàlla Suleymaan, Yàlla mayoon ko palais boobu, mooy lii ak si secret yi bari bari. Loolu moo waral étage bii tey. Si jamono ay nasaraan daan nañ ñëw di def ay nataal pour mën a copier loolu, mais suñu paree, su noppee si saase lañu photo, dañuy gis, duñu gis loolu, leneen la ñuy gis, parce que bëggul woon ay nataal yu ni mel. Ba moom moomu benn sax nataal la amoon ci dundam, te dañ ko ko ñaanoon, bàjjanam moo ko ñaanoon ba am benn nataal boobu. Ka forcé woon ba jël ay nataal def ko ngir jaay ko, kooku moom na mu mujjee ëpp naa wax ci média. Waaw, loolooy koo koy Cheikh Sidi Lamine, borom étage bi, mi ngi noonu.
Ci mu mel ni taxawaayu Cheikh bu Mohamed Kounta l'international ci Ndiassane ak it ci taalibe mi, ndax tey doon na jëmm joo xamante ni woyof na lool, ba tax na tey këram gi nga xamante ni moo fi nekk tey, boo ñëwee boo fëggee, moom Cheikh Bou Kounta l'international mooy ki lay tijjil, wala bu fekkente ni xamoo fi, moom mooy ki lay gàttandu. Tey koyof tànge googu moom Cheikh Bou Kounta l'international am ay secret la yoo xamante ni da nga koy jox comme misaal. Loolu daal bëgg nañ ci am ay leeral baax a baax a baax.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Boo oyofee sunu borom yëkkati la. Si misaal, daam benn waxkat boo xamante ni borom xam-xam la, dafa mus a wax ni nee na day joxe misaal, mu ni boo xoolee avion bu nekkee si kaw dafay tuuti lool. Solo loolu nag lu wér la. Bu nit juddoo Njaasaan, suxaana laa ngay dégg. Bu nit deewee, suxaana laa ngay dégg. Bu ñu amee ndamit, suxaana laa ngay dégg. Ka njëkk a joxe muy sama maam jooju di seen maam di Cheikh Sidi Lamine boobu, moom moo ni woon damay ñëw ma jox leen ngànnaay. Solo loolu nag lu wér la. Bu nit juddoo Njaasaan, suxaana laa ngay dégg. Bu nit deewee, suxaana laa ngay dégg. Bu ñu amee ndamit, suxaana laa ngay dégg. Ka njëkk a joxe muy sama maam jooju di seen maam di Cheikh Sidi Lamine boobu, moom moo ni woon damay ñëw ma jox leen ngànnaay.
Mu mel ni tey yow, macha Allah, xaritu gone yi nga. Waaye tamit mu mel ni dañuy gis sax parfois ci say vidéo nga taxaw ak ay xale yi di saafonte ak ñoom, mel ni koo xamante ni fa nga jëm yàkkamtiwoo fa. Loolu tamit ay misaal la yooyu joxe. Ak it beneen bi si topp mooy sooy ñaanal nit ki, dañuy dégg nga wax ko ci sa barke wayjur yi. Mu mel ni tey da ngay nëbb sa bopp daal di wane wayjur yi, te mu mel ni léegi sëriñ si doon nañ ñenn ci ñoo xamante ni dañuy fàtte wax taalibe yi seen wayjur, waaye yow da ngay njëkk a jiital seen wayjur yi ba pare doog a wax yow sa bopp ba pare. Loolu yan misaal nga ñëw ak yan leeral nga mën a joxe ci loolu?
Posé ñaari question, dinaa tontu si ñaar yi. Maa ngi njëkkee nag si tout tànk yooyu lay njëkkee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo njëkkee woon loolu. Fu mu musaana toog, xale yi dañ daan fees dell ci moom. Su fekkee dañ laa yaakaar nga nekk sëtu yonent, da ngay roy si ay jikkoom. Looloo waral ñu roy si ay jikkoom. Bu yonent bi amee ak mbaax, am ak yiw, topp Yàlla ak yonent bi, di wax alxuraan, topp ay waajuram, yow nga ñëw jaar feneen, kasara ngay doon. Ngeen baal ma si kàddu gi. Loolu moo waral ñu sopp xale yi ngir suñu barke maam Seydina Mohamed alayhi salaatu wassalaam. Beneen bi mooy si wàllu waajur boobu nga wax. Su ma ñëwee yow mii ni la nag ma topp te jiitu lu ma la sa waajur, dama lay nax. Ndax tey boo ñëwee ba mën a gis sëriñ bi bëgg ko, ba mën a gis sëriñ bi fonk ko, sa waajur moo tax. Kon nag boo leen jiitalee, Yàlla jiital la. Boo leen follee, Yàlla folli la te du tee Yàlla jiital leen. Lii mooy misaal bi. Ku ci nekk rek bala ngay am wasila war nga ko am nag, waaye fonkal say waajur ba pare. Man de loolu lay jàngale ndax sëriñ.